Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, daf ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, dellusiwaat naa ci fukkeelu pàcc bi ak benn, di 11e épisode. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di nuyu ak ziyaara sama sëriñ, sama xarit, sëriñ Abdou Aziz Touré, di xalifa sëriñ Adi Touré, di ku nu jàpp, di ko xamante ni li nuy def ñor na ko lool, mboor ñor ko lool, mu am fu mu nu teg ba nu xamal ko sunu bopp. Kon nañ koy nuyu, di ko ziyaara, di ziyaare waa Fass Touré gépp, di nuyu ak ziyaara bokk yi nekk ci kippaango yi ñuy safoo Xam Sam Réew TV te nekk ci Facebook bi, waaye fàttewuñu support Xam Sam Réew nekk ca Amérique, ak bokk yi nga xamante ni ñu ngi nuy topp ci xëtu Xam Sam Réew TV te mu nekk ci Facebook bi. Mbokk yi njañse ak ñiy séddale di tasaare vidéo yi, di ko partagé ak di ko aimé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Sëriñ Abdou Aziz Ndiaye, sëriñ Makhtar Hakim Sa Wolof, Ablaye Cissé, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Ziyaare sëriñ Maodo Diop, sëriñ Modou Kuli Diop, ay ndaw yu mboor ñor, waaye di ndaw yoo xamante itam xam nañu ñun, xam nañu fa ñu nu teg. Kon ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Mbokk yi, ñëwoon naa ak yéen ci fukkeelu pàcc bi, lépp rek ci xew-xew yi nga xamante ni xew na gannaaw ba nga xamante ni saay na Dameel bi nga xamante ni moo wuutu woon maamam Maysa Tend Joor, te muy Birima Ngóone Latiir. Waaye nag ci ndorteel fukkeelu pàcc bi ak benn, dafa am ay leeral yu mu ci bëgg a indi, muy ñaari leeral. Benn bi mu ngi jëm ci Mbul Ngallo, bi ci des mi ngi jëm ci Makoddu Kumba Yande. Ndax dañuy wax ni Lat Sukaabe moo doonoon teeñ dameel, ndax teeñ la njëkk a doon ca Bawol, dooga doon dameel ci Kajoor, moo tax ñu doon ko wax teeñ dameel. Waaye Makoddu Kumba Yande mi itam doon na teeñ dameel. Li tax nga xamante ni mboor mook njeexaat ñoo yem. Njeexaat boo toogee rek di xool suuf si doo am dara, da ngay jeex. Boo jeexee ci ngay mën a for doomi gerte yi desoon ba ñuy déqi. Waaye mboor itam da ngay luñutu di gëstu, ndax bu yàggul am na kippaango gu ma bokk Gu ñu doon wax ni war nañoo waxtaane Makoddu, ñu naan moom doonoon na teeñ waaye musta doon dameel teeñ. Loola man sax bañ ma laajee dama leen ni doonoon na teeñ doog a doon dameel, waaye jamono ji muy doon dameel nekkatul woon teeñ. Ahankay dafa yàggul waaye doon na teeñ, ndax pàcc yi jàll maa ngi leen ci doon wax bi nga xamante ni ñetti la wax yi ñu war a fal ña nga koy lijjanti. Moom Makoddu jóg na dal ci kaw teeñ bi nga xamante ni bii moo fa nekkoon te bokk ci ñetti la wax yi bëgg a faru ci Kajoor, muy ci Yaasin Ngoone Dégén. Kon jamono yi nga xamante ni doomam Birima Ngoone Latiir saay na te kenn wuutoogu ko, falaguñu dameel bu yees, ci la Makoddu songu teeñ ci Yaasin dal ci kawam ba nangu teeñ ga. Waaye tubaab yi jàppale gu ñu jàppale teeñ ci Yaasin Ngoone Dégén tax na bi nga xamante ni Makoddu dal na ci kawam ba nangu teeñ ga, bi ñu koy fal dameel moom Makoddu fekk na mu doon teeñ. Waaye ci at mi ci la tubaab yi jàppale teeñ ci Yaasin Ngoone Dégén. Waxoon naa leen ko cong yi mu songu ba nungu ay pàcc ci bool, noonee la ko def ba nunguwaat teeñ gi ci dameel Makoddu. Kon dameel Makoddu doon na teeñ dameel. Loolu nga xamante ni nee naa leen dañ doon wax rek ni Lat Sukaabe moo doon teeñ ba noppi doog a doon dameel, ba tax ñu doon ko wax teeñ dameel. Waaye Makoddu Kumba Yande bi doomam faloo wuutu maamam Maysa Tend Joor ci atum 1855, Makoddu Kumba Yande doon na teeñ di ñaareel bi yoonam bu mu doon teeñ, ndax teeñ gu njëkk gi nga xamante ni doon na ko teeñ ci Bawol, booba doomam ji di Birima Ngoone Latiir booba faloogut.
Ci atum 1832, 1832, Makoddu Kumba Yande ci la njëkk a doon teeñ ca Bawol. Atum 1855 mu doonaat teeñ ca Bawol, fekk na booba doomam Birima Ngone Latiir moo doon dameel, doon ko jàppale. Fekk na booba ci Yaasin Ngoone Dégén mii moo doon teeñ ca Bawol. At mi mu ko doon rek, 1855, at moomu ci la Makoddu dal ci kawam ba nungu teeñ ga. Mu doon teeñ 4 at. Astafurlah, mu ci la nungu teeñ ga, waaye mel na at la. Ci biir at moomu di atum 1856, 1856, ci la nungu teeñ ga ca ci Yaasin Ngoone Dégén, waaye ci at moomu it ci la ko ci Yaasin Ngoone Dégén nanguwaat. Def ci teeñ gi 4 at, atum 1856 ba ci atum 1860, de 1856 ba 1860. Ci at moomu nga xamante ni ci la Dameel Birima Ngone Latiir saay. Bi mu saayee nag, bi ñu daataa falaata dameel ci 1860, Makoddu nunguwaat na ndameel gi, astafurlah, nunguwaat na teeñ gi, di ñetteelu yoon bu mu doon teeñ ci 1860. Ñu fal ko dameel, mu doon teeñ dameel, waaye ay weer rek la ko doon. Ci Yaasin Ngoone Dégén nunguwaat teeñ ga ci atum 1860. Googu yoon moom yàgg na ca, ndax toog na ci teeñ gi ba ci atum 1871, de 1860 ba 1871. At moom nga xamante ni ci la Lat Joor bàyyi ko Saalum, ñu jox ko ndameelu Kajoor gi. Kon li ma bëggoon a wax foofu rek mooy Makoddu Kumba Yande doon na teeñ dameel. Kon bu leeral gu njëkk waa ngi noonu. Bi ci des nag mu ngi jëm ci Mbul Ngàllo, ndax xam nga tubaab yi bu ñuy bind, booy wax it nag li ñuy bind rek moom ngay dawal, moom ngay liir, moom ngay nettali. Waaye Mbul Ngàllo ci atum 1697, 1697, bi nga xamante ni Lat Sukaabe doon na dameel. Ci ndameelam ci la sos wala tudde Mbul Ngàllo. Njigéen itam mu am Njigéen Ngàllo, Njigéen Tëgg, Njigéen Pël. Waaye nag du Bu ñu nee Mbul Ngàllo rek ku fa dëkk ab gàllo nga, déedéet. Ndax diggante Lat Sukaabe Ngoone Jéey ak 1860 at yu baree baree bari la. Kon mbul gi nga xamante ni bii moo jiitu mbul ngàllo yi, moom Lat Sukaabe moo indi tur yooyu. Kon du ku dëkk mbul ngàllo wala njigéen ngàllo wala njigéen tëgg wala njigéen pël danga doon ab tëgg wala nga doon ab gàllo. Loolu xam naa ni day laaj beneen waxtaan, ndax mel na ni mboorum Kajoor am na luñ ci war a waxtaane, ndax juróom-ñaari meen yi nga xamante ni bii moom la ñuy wax ni ñooy falu ca Kajoor, maanaam da ngay bokk ci benn ci meen yooyu doo ko mën a doon dammeelub Kajoor. Loolu warees naa leerlu ba xam kan moo sos loolu, fan lañu dajee waxtaane ko ba ni juróom-ñaari meen yi ñoo war a falu ci Kajoor. Nga xamante ni ngir nga falu ci sa wetu ndey muy meen ci ngay jaar, te dafa mel ni la ko jiitu ca Déthié Fo Ndiogou. Déthié Fo Ndiogou mook doomam Amari Ngoone Sobel bokkuñu woon meen. Amari Ngoone Sobel moom itam Masamba Tàkko mi ko wóotu di doomam bokkuñu woon meen. Masamba Tàkko doomam ji ko faat di ma Malick Coro Njigéen mook bàyyam bokkuñu woon ab nekk. Ndax bi Déthié Fo Ndiogou di falu, bi Amari Ngoone Sobel di falu, bi Masamba Tàkko di falu, ndax jamono yooyu daanañu wax ni ku bokkul ci juróom-ñaari néeg yi doo falu. Loolu sàmboor yi war nañ cee dellusiwaat leeral ko, ndax dafa mel ni bi géej gi jotee ci ndameel gi, muy ki nga xamante ni bii mooy Lat Sukaabe, daa mel ni moo sos loolu. Ndax waxoon naa leen ni géej gi de am nañu 14 dameel, la ko dale ci Lat Sukaabe ba ci Sàmbalaw ba Xureeja Mbóoj. Ndax moom bi mu faloo di Lat Sukaabe dafa fexe woon ba dameel yi ci nekk Isa Tend la ñuy bokk, muy géej gi. Mu fexe woon itam ba teeñi Bawol yi ci ne Kumba Jariñ la ñuy bokk. Li tubaab di wax instauré, loolu liggéeyu Lat Sukaabe la bu mu def ba tax yàggaay bi nga xamante ni géej gi yàgg nañ ko ci ndameel gi. Li ma doon wax ni leen ñoo ëpp lu ñuy fal, maanaam meenum géej ci 30 dameel yi ak ñaar wala ñett am nañ ci 14 dameel. Kon loolu itam lu ma doon leeral la ci fukkeelu pàcc bi ak benn. Fas yéene nag gannaaw leeral yooyu ca fukkeelu pàcc ba ak ñaar nag nu wéyal fa ñu toll woon ci xëccoo bi nga xamante ni bii Amoon na ngir kan mooy war a wuutu Damel Birima Ngóone Latiir. Te la ma doon wax ci pàcc yee jàll, ñi tubaab yi féewale ngir mën a nguuru, muy ñoom li ñuy wax diviser pour régner, dana feeñ ci fukkeelu pàcc bi ak ñaar ci luy leeral ni tubaab yi ñoo jaxase woon carte gi, ndax am na benn journal bu daan génn ci Bordeaux, indi na ay leeral ci xeex bi doxoon diggante sëriñ si ak Makoddu Kumba Yande, te tubaab yi tuddi ko la révolte des marabouts du Njàmbur, te ñu jiiñ ko ñoom wax ni Sàmba Maram Xëy moo ko fexe woon. Kon dafa mel ni li ñu cëraloon ci waxtu jeex na. Kon fukkeelu pàcc bi ak benn leeral yi rek laa ci doon indi, waaye topp leen ma ca fukkeelu ba ak ñaar nu wéyal la ñu dooroon. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaax rek ngir ngeen abonné ci seen chaîne bi, di bëgg vidéo yi te di ko tasaare, maanaam di ko aimé te di ko partagé. Liggéey boobu day am na ñaar ñu ma ci ràññi lool, muy Ablaye Cissé Sa Wolof ak Cheikh Makhtar Hakim di sëtub Lat Joor Ngoone Latiir. Ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak ñaar.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, taala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.